Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Tey ñi ngi ci woote 78, muy assaaminu wa sabuun. Sama borom bu tedd bu màgg bu sell bi di ci bàyyiloo xel jullit ñi, bañ ñi sooy ci bis bu mujj ba, ci bisab fayeeku ba. Mu leen di bàyyiloo xel ne yéen jullit ñëpp wut leen yóbbal ci seen tukki mi, wut leen yóbbal ci seen tukki mi ngeen dëgmal. Taxas ngeen suuru ca tukki ma, kenn mënta wàññeeku, far forsu da ngeen teer si. Ma leen di xamal ne tukki mooma la fa mat yóbbal leen rekk la, mooy yiw. Ku la ko gën a bëri le ëpp la sérité, ku la ko gën a néewle nekk la ku la gën a néew sérité foofa ëllëg. Te tukki mu ne nam toll rek lañ koy waajalee. Tey ki tukki foo jëm, mu ne dëkk bi samay mbokk fa ne même pas 1 kilomètre, man nga koo waajalee solu nàmm say tànk. Bu soree 2 kilomètres, 3, 4, benn nga waajalee ko waruwaay bu ñuy tuddee sareet. Yow mi may déglu nekk ca kaw ga, kii léeg-léeg mu waajalee ko ab jakarta. Am na ñoo xam ne sax mu leen gënal oto yi. Ñii waajalee ko dugg ci oto yi paas, ñii waajalee ko dugg seen oto bopp. Su fekkee tukki ma dafa laaj faw nga traversé géej gi, da nga ut benn xomlatu bu ñuy tuddee gaal wala féeri wala bato, man koo xuusee pour mën a yegg fa nga jëm. Bu laajee nag sori goo xam ne géej nga ca, jéeree nga ca, léeg-léeg nga wut avion wàcca def say formalité mën a dem. Tukkeem àllaaxira mii nag moom benn jumtukaay dong lañ koy waajalee, mooy lu ñu tuddee alxasanatu, muy yiw. Waaye waxuñ la nga wut jumtukaayu avion wala oto wala saxaar wala métro wala jakarta wala sareet wala welo. Déedéet, kooku daal du wut jumtukaay ba fa jëm. Jumtukaay yooyu yëpp du wut ya fa jëm, waaye benn jumtukaay dong moo fa jëm di fa jariñ, mooy yiw. Noonu nit ki waajalee am tukkeem ci waruwaay, noonu la koy waajalee ci yére, noonu la koy waajalee ci koppoor. Léeg-léeg nga ne foo jëm, ñu ne Amérique, loo yore? Nga ne CFA, nga ne ma ko bëgg a def dollar. Foo jëm Europe, loo yore? CFA mbaa dalasi, dama ko bëgg a def euro. Foo jëm Angleterre, dama ko bëgg a def kon sama CFA bi ma def ko pound. Fee nag pound baag dollar baag euro baag CFA baag lépp mooy yiw. Valise bi ngay takk sa bagage ya, bagage yooya mooy yiw, mooy alxasana rek. Moo tax alquran ne man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaliha. Waxut man xamila de, Yàlla ku xeew la, du wut ne ku jëf moom de, jëf jël. Jëf jël léeg-léeg suñ mbokki Baay Faal yi di ko wax jëf jël, jëf jël. Waaye boo jàngee balaaxa ijaas la.
Mooy wax ju gudd la woon ñi gàttal ko. Mooy ku jëf jëf joo xam ne Yàlla tax nga jëf ko, bu ëllëgee da nga ko jël. Ñi dagg loola, Yàlla tax nga jëf ko, lañ dagg na jëf jël rek. Moo tax Yàlla moom waxut ku jëf jël, waaye dafa ne ki indi. Man ngaa jëf ba pare te doo moom. Ba nga ko jëfee ba pare, ndeke Yàlla taxut, jëf ja demut fenn, enregistré wuñ ko. Wala aha kay enregistré woon nañ jëf ja, waaye da ngaa xameel nit xaq, ñu jël far jëf jooja gannaaw bañ ko nangoo, ñu nangu ko fayee ko gaa yooye nga xameeloon xaq. Moo tax jar naa ñaan bu ñu Yàlla nangulee, Yàlla bu mu ko nangu, ndax lii la Yàlla nangu ko, nangul la ba pare nangu ko. Su ko defee nag benn mu nangu ko ngir da ngaa jëf luy màbbu jëf, wala mu nangu ko da ngaa ameel sa moromam nit xaq, mu nangu ko fayee ko ko. Moo tax Yàlla moom waxut ku jëf de, dafa ne ku teer si rek ak jëfam. Man jaa bil xasanati, mooy nag jaa bil xasana mooy koo xam ne jëfam jë mucc na lu dul Yàlla, waaye jëf jooje tamit ba mu ko jëfee Yàlla nangu na ko, te ba mu ko nangoo tamit nangu xaatut ko, màbbu ko, nangu xaatut ko, fayee ko moromam. Moo tax Yàlla waxut ko jëf de, mais ku indi la wax. Boo indi nag benn xasanatu bu mën a doon, moo xam xasanatu ba da nga koo wax, benn xarafu alquran rek xasana la. Julli ay xasanaat yu bare ca daje, xéene ga xasanatu la, kabaaru xarmal ba xasanatu la, jàng fatiha xasanatu la ak taxawaayam ba, saar wa ak taxawaayam ba, rukkoo ya ak sujjóot ya ak taaya ya, sàbbaal ya, yëpp ay xasanaat la. Yàlla ne nag xasanaat yooye xasanatu bu nekk danaa la ko fulal 10, mooy li gën a tuuti ci li may ful. La ca gën a diggu doomu 700, la ca gën a bari nag lu ma soob, lu ma soob nag mën naa ëpp sax ay milliards. Moo tax Yàlla tudd na ful ci 10, tuddaat ful ci 700. 10 mooy man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha. 700, masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, 700 la. Waaye nag ful gu mujj gi nga xam ne kenn xamut dayoom lu dul Yàlla, mooy wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Liman yashaa nag Yàlla xam nam toll. Kon nag ñun ñëpp sóoru nañ am tukki te mënuñoo waññeeku, far forsu ñu teeri. Yàlla nee na nag kuy tukki ku ne ci yéen ci àdduna bi dana ut jumtukaay ba koy yóbbu fa mu jëm. Waajal tukki ma ci yére, waajal tukki ma ci xaalis, waajal tukki ma ci wàllu santé. Yow nag sa jumtukaay waruwaay beeg sa yére yaag xaalis ba ngay waajeeg lépp benn rek laa la ca laaj, mooy def ko muy xasanatu, muy aw xiw. Soo ko defee rek ma fulal la ko xiw wu nekk 10 yoon 700 li ma soob. Waaye fooy tukki nga ne àllaaxira, looy wut nga ne gaal, mu ne xeggut fa. Fooy looy jël nga ne avion, mu ne demut fa. Loo jël nga ne métro bi, mu ne jëru ko. Looy tukki àllaaxira, looy dagale nga ne yére yu ma fay sol, indi woo woon yére ba ko yóbbuwaale di xaalis bu ma fay dundee, mu ne déedéet. Yàlla ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ndax foofu fooy tukki àllaaxira loo bëgg a yóbbu nga ne daraja moom laa bëgg a def sërite, wala pouvoir bi ma am, wala sama juddu, wala sama ndomba tànk mbaa sama daraja. Yàlla ne déedéet, limanil mulkul yawma lillahi alwahidi alqahar, Gaafiri ay 6. Waxaat ne al mulku yawma idin lillahi yaxkumu baynahum, suratul hajj 56. Waxaat ne al mulku yawma idin al xaqu lirrahmani wa kaana yawman ala alkafirina asira, Furqaan 60 maanaam 26. Waxaat ne wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa, Baqara 197. Moo tax shaacir ba ne tazawwad min xayaatika lil miaadi wa qum lillahi wajma xayra zaadi. Tazawwad min Xayaatika lil miaadi waqum lillahi wajma xayra zaadi. Baxru waafir la. Mufaaltun mufaaltun faulu moo koy way. Wala tarkan ila dunya kathiran fa inna al ma la yujmau lin nafaadi. Shaa'ir ba ne sa dund gi hut ci yóbbal ngir sa tukki mi, muy bisab delluwaay ba. Taxawal temm ngir Yàlla, dagale gën ci yóbbal. Gën ci yóbbal nag mooy taqwallaahi. Bul jeng mukk jëm ci àdduna. Àdduna daal xalal lañ fi dagale day jeex, àllaaxira yiw lañ fay dagale dañ koy jëriñoo foofa. Kon yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wal tanzur nafsun maa qaddamat li gadin wattaqullaaha inna laaha xabiirun bimaa ta'maluun. Loolu lay jàngale Yàlla ne hee yéen ñi gëm Yàlla, sax leen dàkk ci ragal ma. Bakkan bu nekk na seet la muy jiital ci yiw ëllëg. Waxul sax yawmal qiyaam, waaye dafa ne li gaddin rek, nga xam ne kon bis ba ndeke jege na, ëllëg rek la. Ndax àdduna bi ñetti fan rek la, mooy démb, tey, ëllëg. Démb paase na, du ñëwati. Tey yaa ngi ci, ëllëg xamoo luy xew. Ëllëg ji mën naa nekk sax àllaaxira nga fanaani fa. Moo tax nag mu far sax waxul ne li yawmil qiyaamati, waxul li yawmil xasri, mais dafa ne li xadin, nga xam ne kon suba rek la, ndax démb paase na, tey moom yaa ngi ci, suba rek la. Yàlla moomu saxal ci ragal ko mooy ki dañ kumpa ci li ngeen di jëf. Mu daanee aaya ne wala takunu kallazina nasullaha, wala takunu kallazina nasullaha fa ansaahum anfusahum. Bu leen bokk mel ni ñi nga xam ne dañoo fàtte Yàlla, seen bakkan, seen bànneex, seen pouvoir, seen juddu, seen ndomba tànk, seen daraja, seen xam-xam, fàtteloo na leen ko ak seen bakkan. Yàlla ne ulaayika humul faasiquun, ñoom ñooy kàccoor yi piir di waa safara. Te man Yàlla yëg naa ne laa yastawi asxaabu naari wa asxaabul jannati. Délégation bi jëm safara ak bi jëm aljaana mënuñoo xem de, du ci daraja, du ci ndomba tànk. Ñee ñooy ñi ñuy toroxali, ñii ñooy ñi ñuy terali. Moo tax mu ne asxaabul jannati humul faisuuna, waa aljana yile ñooy ñi texe ñi, ñooy ñi gañe de. Kon loolu mooy nidaawu assaamin wa sab'un, yaa ngi koy fekk ca suratul xasri. Suratul xasri mii yaa ngi koy fekk ca aaya 18 jëm ba 20. Saar wi tuddee nañ ko xasri, mooy firi pang. Madina la wàcc gannaaw bi yonent bi gàddaayee ba mat 4 at ca gàddaay ga, ci la saar wi door a wàcc. Saar wi yëpp aayaam yi 20 aaya la ak 4. Saar wi boo ko seetee léppam ngëneel la. Yonentu fonkoon ko lool, fonkaloo ko saxaaba yi, fonkaloo ko jullit ñi. Waaye nag aaya yu mujj yi tëj saar wi, doore ci law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin ba saar wi jeex, kooku nag moo ëpp doole, ëpp ngëneel ci saar wi yëpp yëpp yëpp. La ca nekk ci ay ngëneel deesut ko lim, kenn mënu koo konte. Abi Hurayra mu ne sama xarit bii di Sayyiduna Muhammad xamal na ma ne yaa Aba Hurayra, alayka bi axiri surati alxasri fa aksir qiraataha. Yow Aba Hurayra, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay sant nga bëri lool looy jàng aayaat yu mujj ci suratul xasri, muy law anzalna hadha alqur'ana ba saar wi jeex, bëri loo koy jàng. Mu ne ba ma ko paree ma jàng ko, yonent bi jàng ko, ne ma jàngaatal, mu jàngaat, ma jàngaat, mu jàngaat, ne ma jàngaatal, ma jàngaat, mu jàngaat. Fa aadtu alayhi wa aada alayya, fa aadtu alayhi wa aada alayya. Imaamu Saxlabi moo génnee hadis boobu. Jaabir ne na laaj naa yonent bi ismullaahil azam, laaj tur lu fi yàgg la. Adduna bi yëpp secret rek moo koy doxal. Sëriñ yëpp ñu ngi xëppante ci xëpp mbóot. Sëriñ bu la xëpp mbóot moo la xëpp daraja. Sëriñ bu la xëpp mbóot maanaam moo la xëpp may ci Yàlla. Waxuma daraja yi àdduna ju soof ji nga xam ne xéeféer yi sax am nañ ko, am cër ci Yàlla tax may wax.
Nit nag dana xam cër bët yépp teggi ko, waaye léeg-léeg nit dana xam cër tabaarakallaahu bët yépp xeeb ko, waaye léeg-léeg nit dana ñàkk cër bët yépp tege ci kawam di ko màggal, fekk cey waay ji mujj ci way yaay rekk la. Ma toog laaj ko ne ko lan mooy ismullaahil azam, mu ne ma xanaa jàngu huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahadati huwa arrahmanu rahim huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus maliku alquddus alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikuun. Mu ne ma suratul mu ne ma foofu la ismullaahil azam nekk, waaye ci nag fu mu ca ne jarul wax. Waaye daal ku jàng lii lépp ba fa muy daanoo ji jàngale nga ismullaahil azam ci biir tur yi nga jàng. Yonentu wax ko Aba Hurayra, imaamu Ahmad ak Tirmisi yu jëlee na ca Maqal ibnu Yasaar, yonentu bi ne képp ku xëyati ci yéen na fexe ba jàng a'uuzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. Bu ko waxee jàng law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin ba saar wi jeex, mu jàng ko ñetti yoon, Yàlla boole koog 70,000 malaaka yuy julli ci moom ba ngoon di jotee. Bu ngoon jotee nga jàngaat law anzalna ñetti yoon, gannaaw bi nga ne a'uuzu bi kalimatillahi wala nga ne a'uuzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim, door a jàng law anzalna ñett, Yàlla boole la ak 70,000 malaaka yu julli ci yow di la ñaanal yiw ak njëggal ba bër set. Nabi ne bis booba boo ca deexee dañ lay xattee ngay ku dee ci xare. Moo tax mu ne man qaala xiina yusbixu salaasa marratin a'uuzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim wa qaraa salaasa ayatin min axiri surati alxashri wakkala laahu bihi 70,000 malakin yusalluuna alayhi xatta yumsiya wa in maata fi yawmihi maata shahidan wa man qara'aha xiina yumsi fa kadhalika. Tirmisi yu moo génnee hadis, muy hadis bu rafet rafet rafet. Moom daal boo xëyatee waxal a'uuzu billahi as-samiil alim min ashaytaani rajim ñetti yoon, doole wax ne law anzalnaa ba mu jeex wenn yoon. Boo demee ba ngoon jot, bu jant bi sooxee rek ngoon jot na, nga waxaat a'uuzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim ñetti yoon, jàngaat law anzalnaa. Boo ko mënee def ñetti yoon sax mu gën a baax. Yàlla boole la ak 70,000 malaaka yu lay ñaanal njëggal, di la ñaanal yiiw ca suba ga ba ngoon jot, ngoon ga ba bër set. Law anzalnaa nag mi ngi xëppee doole. Boo koy jàng nga jël sa ñaari loxo yi teg ko ci sa kaw bopp bi, foofu la xëppee doole. Boo demee Abu Tayyib bi Muhammad ibnu Ahmad ibnu Yusuf ibnu Jaafar, ñi koy gën a xamee ci Gulaam ibnu San Buusa lañ koy dàkkantalee. Mu ne Idrissa di Abdul Karim Alxadaad moo ne jàng naa maanaam law ansalnaa, jàng naa suratul Hasr may law ansalnaa, ma jël sama loxo yi teg ko sama bopp bi, ma jàng ko ci gannaaw Hamsatu. Ba ma yegsee ci laaya ji mu ne ma jëlal sa loxo yi nga teg ko sa kaw bopp bi. Ma jàng ko ci gannaaw Amas, mu ne ma ba ma yegsee ci law ansalnaa mu ne jëlal sa loxo yi nga teg ko ci sa kaw bopp bi. Mu ne jàng naa ko ci gannaaw Yaxya, Ali la ñuy wax Yaxya ibnu Wasaab. Ba ma yegsee ci law ansalnaa mu ne ma jëlal sa loxo yi teg ko ci sa kaw bopp bi. Mu ne ma man mii jàng naa ko ci Alqamatu ak Aswad. Ba ma ñëwee ñu ne ma daa yadaka ala rasika, jëlal sa loxo bi teg ko ci sa kaw bopp bi. Ndax ñun jàng nañ ko ci gannaaw Abdullahi, bañ xegsee ba ci aaya ji mun a jël leen seen ñaari loxo yi ngeen teg ko ci seen kaw bopp bi. Naka noonu jàng naa ko ci yonantu bi, mu Abdullahi mu ne jàng naa ko ci yonantu bi, yonantu bi ne ma jëlal sa loxo yi teg ko ci sa kaw bopp bi. Yonantu bi ne Jibril keroog ba ma ko andilee law anzalna haadal qur'aana ma koy jàng fa maa wax ne ma jëlal sa loxo yi teg ko ci sa kaw bopp bi. Moo tax foofu boo ko ci tegee kaaraange gu màgg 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 la ak wattu la gu màgg màgg ci Yàlla.
Moo tax boo yeewootee jëlal sa ñaari loxo yi teg ko ci sa kaw bopp bi jàng law anzalnaa door a génn. Boo ko defee ñetti yoon mu gën a baax. Boo demee ba tëdd ci sa kaw lal bi, jëlal sa ñaari loxo yi nga teg ko ci sa kaw bopp bi jàng law anzalnaa ñetti yoon. Su ko defee léemoo ko door a tëdd. Ci baax ak Yàlla, yërmande Sayyiduna Muhammad, buñ doon dagalee asamaan ak suuf si sax danga ci mucc. Su ko defee kon nag law anzalnaa lu xam am doole la, waaye doole ja nag prise bu boo ko bëggee branché day fekk sa ñaari loxo yi nekk sa kaw bopp bi boo koy jàng. Riwaayaat yi yëpp nii la sofoo ba ca Sayyiduna Muhammad. Nag képp ku ko dégg dee ko jëriñoo. Su ko defee nag law anzalnaa moomu doole jooju la xam. Moom nag boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne moo gaaw ci saafara bopp buy métti. Xam naa ne bopp buy métti ak a bëgg bëri ci ji jamono. Daanaka daal feebaru xeet bi, bët yuy métti, ndigg luy métti, bopp buy métti, tànk yuy métti, rawatina tànk yu tàng yuy jam ak a bëri. Waaye law anzalnaa nga jàng ko ci sa kaw bopp bi, wala ku boppam di métti nga jàng ko ca, tiim ko ca, tafli ko ca, buy boppam jàmm dana sedd de. Nga def ko ñetti yoon mbaa nga def ko juróom-ñaari yoon. Su fekkee jàngal ko waaja jafe na, bu la neexee nga bind ko lim bu tóol mu nekk saafara, mu sotti ko ca kaw boppam ba dana sedd. Boo ko jàngee seddut, nga bind ko saafara seddut, law anzalnaa ma nga fa nga neexoon, sa bopp bi moo neexoon fa mu war ko na ne. Kon demal seeti sa bopp bi fi mu neexoon nga jéem ko faa génnee. Muy law anzalnaa haadal qur'aana ala jabalin moom yonentoo ko waxal boppam ne dafay saafara jàngoro yépp ba mu mooy jàngoroy dee la mënta saafara. Jàngoroy dee nag law anzalnaa dara la ca mën. Bu la dee xasee naw ci gane si nga nekk fa naan law anzalnaa haadal qur'aana ala jabalin, dara du la teree dee de, dara nga ca mënut. Su ko defee nag borom xam-xam yépp d'accord ne hiya ruqyatu sudaa, mooy mocc ak bopp buy métti. Yonent bi daana ko defal ay saxaabaam, ay saxaabaam daanañ ko deflante ci seen biir. Su ko defee dana faj jàngoro ju ne ba mooy jàngoroy dee la mënta faj. Moo tax xawaatimul xasri shifaun min kulli daa'in. Alxatibul bagdaadi yu génne na ko ca taarixam ba. Su ko defee kon nag lox jooju wax ju wér a wér a wér la. Su ko defee saar wi tuddee nañ ko suratul xasri, ndax dafa tudd baatab xasri ci biir saar wi te yéen ñëpp a ko jàng, muy huwa allazi axraja allazina kafaru min ahlil kitaabi min diyaarihim li awalil xasri. Su boobaa kon dafay dugg ci tuddee lépp ci turu lenn, tasmiyatul kulli bismil baadi, loolu la def, tasmiyatul kulli bismil jus'i. Ulamaaw balaaxa loolu lañ koy tuddee. Saar wi nag li ko tax a wàcc mooy Banu Nadir seen xare ba. Banu Nadir benn famille yahud la woon bu dëkkoon Madinatul Munawwara, fa la leen yonent bi fekk. Nim fa fekkee Banu Quraysata, fekk ca wàll googa Banu Qaynuqaa. Waaye ñoom ñii ñëpp seen ñaaw jikko ak seen ak mbon tax na dem na ba yonent bi xajootoon ak ñoom pénc mi. Jënd na leen ci teraanga ba sonn, teral na leen ba sonn, ñi bañ a tëdd. Ñii dafa mujj laxasal leen, takkaloo leen seeni bagaas, ñu génn dëkk ba jëm Saam. Ñii dafa leen a fekk ci seen tataja ñi gaw leen, muy Banu Qurayza mu rey leen. Naqar woowu nag yow jullit bi may déglu moo def ci xolu yahuud yëpp, mboolem siif bu nekk ci àdduna bi rek, moo xam ña nekk ca Israël di not Palestiniya, moo xam siis ya nekk Amérique, moo xam ña nekk Angleterre, moo xam ña nekk Europe, dañoo gëm ne Madinatul Munawwara mooy seen dëkku maamu cosaan. Dañoo gëm ñoom ñëpp joxante rendez-vous bi ne balaa àdduna bi tukki danañ dem mabbu jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ci seen kër maam yi. Loolu lañ gëm de. Waaye wallaahi bis buñ sóoboo ca loolu dañ xam ne Madina am na borom.
Keroog la ñu door a xam Yàlla. Keroog billaahi Yàlla dana leen wan biddiwu bëccëg. Na mu wanee woon biddiwu bëccëg Abrahata mi jugoon ne day toji Kaaba ga, Yàlla ne ko du ma xebal nit ni yow sax muy xeex ak yow, picc yi rek laa lay booleeg. Yow sa combat bi ak sa ñay yi ak sa délégation bi, sa mbooloo mi, picc rek laa leen di booleeg. Waaye picc yee fooy xeer def ko armée. Buñ la sànnee seen missile yooyu ci sa kaw bopp bi mu wàccee ci sa suuf, bu la dalee ci sa gannaaw gi wàccee ci sa biir ba ñoom ñëpp dee. Moom mu dem bay nettali cëram yay dagg par benn, loxo dagg, baaraam dagg, tànk dagg, awra dagg, nopp dagg, bët bu xeeku, ba mu gën a torox picc door a dee. Picc mu tawte moo ko gën a torox ba muy dee tuuti lool. Foofu la mu gis nekkoon ponkal moo xam ne kenn xamu ni mu toll ak ndaama la woon. Teg na nit ñu ñuul ñi gàcce goo xam ne duñ ko fàtte ba yowmal qiyaam. Moom ak mbooloom asxaabul uxdud ñooña mu zu nawaas, ñaar ñii gàcce giñ teg nit ku ñuul xamul kenn ku leen ko mos a teg. Zu nawaas mooy nit ku ñuul ku bon kooka gasoon kàmb ya di lakk nasaraan yi. Wa maa naqamu minhum illaa an yuminu rek moo tax mu leen doon bugal. Moo tax Yàlla ne qutila asxaabul uxdud annaari zaatil wuquud iz hum alayha qu'uud wa hum ala maa yafaluuna bil mu'minina shuhud. Waaye ñaareel ba mooy Abrahata mu bon mi nekk nit ku ñuul, di politicien bu bon, jikkoom bon, tabaarakallaahu, ba tax na moom tamit lam def mu def ko. Waaye Yàlla boole ko picc ya rek ñu jël combat ba ca nit ña toroxal ko. Waaye tamit yahuud yi bu leen seen xam-xam jayee, seen koom-koom jay leen ak seen ak ànd, ba ñu bëgg a allié dal ci kaw Madinatul Munawwara ne seen maam yaa fa nekkoon Banu Nadir ak Banu Qurayza ak Banu Qaynuqaa, dañ faa bëgg a delluwaat. Keroog la ñuy xam ne Madina am na borom. Yàlla dana leen wan biddiw bëccëg de. Su ko defee nag Banu Nadir gilee dañoo dëkkoon ak yonantu bi ca Madinatul Munawwara. Bi yonantu bi ñëwee ñi signé ay pacte ci seen diggante, bokkoon na ca duñ xeex, duñ dimbale kenn kuy xeex moromam. Kuy xeex yonantu bi Banu Nadir du la jàppale, kuy xeex Banu Nadir yonantu beeg ay saxaabaam salawaatullaahi wa salaamu alayhi du la jàppale. Loolu de lañ ko signé woon. Bokkoon nañ ci pacte yuñ signé, képp ku ñu rey bu ñuy laaj diya nañ la dimbale. Bu yonantu bi amee ñu rey ca mbooloo xam ñu war a laaj diya na ci waa Banu Nadir jàpp. Banu Nadir tamit buñ fa reyee kenn wala ñu rey fa mbooloo ñuy laaj diya na leen jullit ñi jàppale, ndax penc jàppalante moo koy tax a rafet. Bu ngeen bokkul diine yéen a bokku penc mi, kon jëf leen lu koy defaral. La koy defar nag mooy ànd ci liy defar penc mi rek, yëkkatee ndoor tegandoor. Ñàkk a bokk diine, ñàkk a bokk pas-pas, ñàkk a bokk sëriñ munta tere liñ bokk ci penc mi war koo defar ñu defar ko. Loolu la yonent bi njëkk a jàngale bi ñëw Madinatul Munawwara. Ñam bokkul ak diine ñëpp la bokk ak ñoom, ñi signé benn, ñi def benn coalition, benn ñu coalisé, benn coalisation bu mag, lépp luy defar penc ma kenn ku ci nekk dugal ci loxoom. Waaye am na ñoo xam ne su ngeen signé ay apport tamit duñ ko respecté. Mu xam ñaar ñu ñu rey ci làng yonantu bi, yonantu bi dem pour laaje leen diya. Ba yonantu bi ñëwee ànd ak Sayduna Aboubacar, Sayduna Omar, Sayduna Aliyu, ñu gis ne yonantu bi toogee ñu ne suñ waa ji de tey niñ ko jekkoo ak nim ñëwee tey ci ñun ñii, occasion bii daal dootu répété wu, nañ ko rey, nañ ko sàkkal pexe. Nu ñuy def? Ñu ne na xam ku yéeg ci kaw étage bi fexe ba daane benn xeer wu mag ci kawam rek mu dee benn yoon. Occasion bii ñu am duñ ko gaaw a amati mukk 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 ci ñoom, duñ ko gaaw a amati mukk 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 ci moom. Lu bon nag saa yoo ko yëkkatee ki gën a bon rek moo koy nangoo jiite. Mooy la daroon Xudar rek, idim ba'asa ashqaaha Fa qaala lahum rasulullahi naaqatallaahi wa suqyaahaa jooja, ñoom tamit ba ñu yëkkatee seen wax ji tabaarakallaahu ne ana kan nag mooy yéeg ci kaw pour nag war a wàccee bolok bi mu daanu ci kaw sang bu tedd bi, mu mën a dee, ñi mën a mucc ci aw xayam ñoom lañ koy tuddee. Mbir ma jeex takk. Su ko defee nag ñi mujj am jàmm, àdduna bi yëpp am jàmm. Benn waaye bu ñu tuddee Jaxaas moo ne bàyyi leen ma, man maay yéeg wàccee bolok bi ci kawam mu dee benn yoon, ñun ñëpp ñu am jàmm. Nekk nag Yàlla yëral na mbir mi yonantu bi, mu xam mbir yi yëpp, seen pexe miñ pexe woon pour yongaan ko, Yàlla esegal ko, mbir ma yàqu. Ci la nag yonantu bi ne kon day firi kóllëre ga, ndax ñoom dañ koo xor, ñoo ko firi seen kóllëre ga sax ñoo ko njëkk a def. Moom la alquran ne wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatan fanbis ilayhim. Lu ko waral fanbis ilayhim ala sawaa'in inna laa laa yuhibbul xaa'iniina. Anfaal nga koy fekk aaya 58. Mu ne ko bu fekkee da ngaa séentu ci sa gaa yi ak xor, firil sa kóllëre, ndax ñoom firi nañ ba pare. Ndax Yàlla kat du yool way xor ña, xor kat Yàlla du ko yool. Ci la yonantu bi ñëw nag ne leen préparé leen, gaw leen ca seen tataga 3 fan, ñi ne 10 fan la leen gaw. Ñaari riwaaye moo ca mi nañ ne 10, ñu ne 3 fan. Mu ne leen tànnaloon naa leen ngeen génn dëkk bi, jël roñ seeni bagage dem. Ñoom ñu ne duñ dem fenn. Naafiq bu mag ba Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ne leen toog leen fii, bu leen dem, bu dalee ci seen kaw ñun ñi jàppale leen, te ñun ak yéen bu ñu àndee xajuñ ci kawam. Ñi gëm loola. Moom la alquran ne alam tara lazina naafaqu yaquluuna li ixwanihim ladina kafaru min ahlil kitaabi la in uxrijtum la nuxrijanna maakum, la in uxrijtum la naxrujanna maakum wala nutiicu fiikum ahadan abadan wala in qutiltum la nansurannakum. Waaye Yàlla nee na wallaahu yashhadu innahum la kaasibuna. La in uxriju laa yaxrujuuna maahum wala in qutilu laa yansurunakum wala in nasaruhum la yuwalluuna al adbaara summa laa yunsaruuna la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allahi dalika bi annahum qawmun laa yafqahuuna. Suratul Hasri yaa ngi koy fekk ca aaya 11 ba ca aaya 13. Yàlla ne xanaa fa xam heggut ci ñii naafequhu naafeq naafaqoo mi ngi bàyyi ko ci baatam nifaaq. Nifaaq mooy nafaqaa u, ñu ngi koy tuddee tëj fël, jaxar moo koy def. Yéen ña dëkk ca kaw ga di ay rëbbukat, bu ngeen demaan daan wuti jaxar, dañuy am ay tëj fël. Boo sakkee pax yi rek am na pax yu ñuy génnee. Mooy naafeq noonu la mel. Mooy boo ko séenoo fii ci ndeyjoor, tabaarakallaahu, mu ñëwee càmmooy, dafay signaler droite, tourner gauche. Ni ko daan suñu waajur wax Seydi Mouhamadul Amin. Tur ci leen jëlee baat bi. Mooy pax mi nga sakkoon di ko së faw ne foofu lay génnee, maneen pax la génnee, ndax dana daay foo xam tëj fël lay doon. Boo defee ba yàq rek mu tëj mu ndañ foofa rek génn. Li may wax nag ñi seen xam-xam màcc ci wàllu lukkati, xam naa bëri na fii ay milliardaires yu may déglu ne hee loolu sëñ bi wax man jaar naa ci de. Dana bëri ñoo xam ne ñi may déglu ne hee li ma rëbb jaar kenn xamul ni mu toll, li ma rëbb wel, ñoom ñëpp xam naa dinañ ma dégg tey ñu bëree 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 bëri, rawatina si yi nga xam ne seen dëkk yu bëri tink link mbëtt moo ko tas. Li la fa mbëtt wat nit kenn mun la ko wax. Moo tax Siise ba ndeysaanam ba mu dàqee mbëtt ma, mbëtt ma yéeg ca kaw garab ga mu yéeg. Doom ngeen ne ko papa tey ngaa toog ma yéeg, mu ne ko déedéet, yéen xale yi farluwu leen, mbëtt mi dafa lay rëcc, bàyyi ma ak moom rek. Yàlla dogal mu yéeg jàpp mbëtt ma ci ñaari loxoom, bii mu téye ko tink link ba, bii mu téye ko baat ba. Léegi nag problème bi mooy nu muy defa wàcc, tànki kese mënta wàcc bi. Mu ne doom ji dajaleel ma ay tar, mooy gerte googu ñu def ko ay tar ba mu rëy rek yaatu ba mel ni naaf, ma mën a cëppeelu ci kawam, fekk sama loxo bii mi ngi téye ci gennu mbëtt mi, bii téye ca baat ba du ma rëcc. Xale ba dajale tar ya rek mu cëppeelu rek damm.
Ñaari tànk yëpp damm ci mbëtt. Kooku nag moom la ñu tuddee, loolu la ñu tuddee ngoy. Wa man ya'tasim billaahi, ni si siisee ba ngoyee woon ca mbëtt ma, loolu la Yàlla bëggee ñu ngoyee ko ci diineem ci. Loolu mooy al i'tisaam, loolu mooy ngoy piir. Xam nga kooku mbëtt ma rëccut ko de, waaye tànk yee damm damm ba ci ma rëccut de. Waaye nag loolu la Yàlla bëgg. Su ko defee nag Yàlla ne sa xam-xam xanaa yëggul ci naafiq yi waxoon seen mbokk yële di Banu Nadir di ay yahuud ne leen waay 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 la in uxrijtum la naxrujanna maakum, buñ leen di génnee ñi génn ànd ak yéen, wala nutii'u fiikum ahadan abadan, duñ topp kenn ci yéen, yéenay suñ lépp, yéenay suñu amut bàyyi, yéen ñu gën a yontu beeg saabaam yi. Abdullah ibn Ubay di kilifa ak naafiq yi moo wax lii jëmee ko ci waa Banu Nadir, ñoom tamit seen xel dal. Mu tofal nag wala maanaam wa in qutiltum la nansurannakum, wallaahi buñ xeexee yi ñu dañ xeex dañ leen dimbale. Yàlla ne ay dañuy kàcc, wallaahu yashhadu innahum la kaasibuna, billaahi Yàlla seede na dañuy fen. Loolu mooy naafiq pire, dafa lay dugal ba pare nag taxaw fële. Boo ci amee échec mu ne xamoon naa ko, man mi waxoon na ma ci sax, mais damaa xam ne nangam ak nangam moo tax dugguma ci. Billaahi ak a bari suñ penc mi, dañ lay dugal ci dara di la wal di la wal ba nga xëy néwi. Su ko defee waaye boo ca duggee yow kenn rek a cay des. Moo tax nit ñi xam leen farata la de, ku xamul nit ñi da nga torox, billaahi ku xamul nit ñi dugal la safara. Dañ lay fekk naan bu doon man yow yaa ñàkk fayda, bu doon man, bu doon man, te du doon moom, du doon ñoom mukk nag ba yowmal qiyaam. Bu doon man nga topp ko ba sa sëy bi tas, bu doon man nga topp ko ba sa jëkkër ji xëy takk ay bagaasam fay, nga topp ca gannaawam. Mais ah man kay maa ko fase woon, waaye bu ma koy fase sax waaye sëñ bi neexut ba neexut, mais xéenewuma ko ci woon, wala déere booba kenn seedewut ko, man la toppal fi de fase xamut seede. Wa kafa billaahi shahidan, ñàkk nga sa jabar ji, Yàlla doy na seede. Wala nga naax man kay réccu woon naa ko kay, waaye fekk jëf peese na paase na. Kon naafiq piir dafa lay wal ba nga funki, mu xambu la ba nga tàkk, mu taxaw fële di la seetaan. Su ko defee boo ca amee victoire mu ne maag yow a sédd ma, boo essayé mu taxaw fële yàq sa der ne xamoon naa ko, dafay jaay tiitaru moo tax man sax dugguma ci, doon na sàkku sax ci man ma dimbale ko, mais man faalewuma ko. Moo tax mu ne wa in qutiltum la nansurannakum, mais wallaahu yashhadu innahum la kaasibuna. Lu tax Yàlla ne la in uxrijoo laa yaxrujuuna maahum, buñ leen di génnee ñoom Banu Nadir, billaahi naafiq yi kenn du génn. Wala in qutiloo laa yansurunahum, bu ñuy xeex ak ñoom gëj naa ci Yàlla ne duñ leen dimbale. Waaye sax waaye wala sax ah kay, wala in nasaruhum la yuwalluuna al adbaara, même buñ leen dimbale woon dañuy daw. Waaye xam nga ne kay ku lay dimbale daw kay kooku yokk na la coono. Ah ku la songloo ba pare te moom da tabaarakallaahu songul andi na la coono. Lii mooy jikkoy naafiq moo nekk suñ penc mi. Baral maanaam da ngay ñëw ñi walla fu mel ni yow xajatoo ci gannaaw ak kenn, beral sa parti ñi ànd ak yow tabaarakallaahu. Waaye parti bu feesu néeg rek lay doon. Yow fu mel ni xajatoo ci gannaaw ak kenn, beral daara ni jàppale la. Billaahi bu la taxee ber daara tey nga dee. Wala ñu taxaw xajatoo ci gannaaw ak kenn, na nga ber njël futal sa kër ak bopp. Yooyu yëpp boo ca duggee te fekk pare woo, lu dul kàddu nit ñi moo la ca dugal. Billaahi da nga bëgg ku la jubale xaat ak sa baay ji, da nga bëgg ku la jubale xaat ak sa sëriñ bii, da nga bëgg ku la jubale xaat ak sa militant yi. Kon nag Yàlla yonent bi ne Yàlla ko xamal ne ko yow si gaa yow rek lañ ragal, la antum ashaddu rahbatan fi suduri minallaahi, yow lañ gën a ragal sax ci Yàlla, yow rek lañ ragal. Lu ko waral zalika bi annahum qawmun laa yafqahuuna, nit ñoo xamuñ dégg lañ, nit boo xamul dégg comprendre dafay tiit. Kon keroog ba yonent bi waxee waa Banu Nadir ne may naa leen 3 fan, am riwaaye bu ne 10 fan, seen bagage yi ngeen takk ko génn dëkk bi, kenn manta bokk ak yéen ndabal teraanga, damaa bëgg penc mi jag te yéen feeg yéen a ngi penc mi du baax. Am na koo xam ne feeg mi ngi ci dëkk bi, loo fi nas mu nocc ko, loo fi bëgg a defar mu yàqu ko. Lii sa jàmm daal ñaanal ko rek mu toxalu. Toxaloo mooy jàmmi dëkk bi. Am na ñoo xam ne dëkk buñ ne wala famille buñ bokk, billaay seen ak toxalu mooy jàmmi famille ba, waaye feeg ña ngay dund famille ba duñ teqalikoo gàcca.
Ñaar nag, benn ñu toxalu rek génn fañ nekkoon, mbaa ñu toxalu jëm ca bàmmeel ya, moom rek mooy jàmmi seen mbokk ya. Waaye feeg ñaar yi benn xamu ci, ku bokk ak ñoom bët bu set xëyal na sa gàcce ngay wër, sa gàcce gi tamit yow lay wër. Ñaar ñuy wërante nag mën nañoo dajee. Am na ñoo xam ne bokk ak ñoom fa la gàcce xem, am na ñoo xam ne xam leen fa la gàcce xem, am na ñoo xam ne jëflanteeg ñoom fa la toroxtaane xem. Li may wax du bëri, doona bëri ñu bëri ñu may dégg ne xanaa kii suñu waa ji lay wax, xanaa kii suñu waa ji lay wax. Waaye ma ne man suñu waa ji ñëpp laay wax, waaye ñëpp laay wax, ndax lii ma wax melokaan la woo xam ne famille boo dem, dëkk boo dem, maanaam quartier boo dem fekk ko fa. Ndax man waxuma jëmu, melokaan laay wax, te melokaan yi dafa tasaaroo ci fépp. Léegi nag ba mu waxee lii, yonentu bi ne leen kon nag tànnaloo naa leen. Ñoom nag ñu jàpp dëgërloo waxi naafiq yi, toog ay fan gisuñ leen ñu dimbale leen, ñu xam ne ñii buñ sukkandikoo ci ñoom dañuy torox. Yonentu bi ñëw ne léegi daal tànnaloo naa leen ngeen jël seen sëfu gëléem, kenn ku ne lu gëléemam xattan na ko xenu te génn dëkk bi. Daal dina commencé lakk seen tool yi tàndarma yi. Ñu commencé ne ko yow yonentu bi, yow yaay tere yàq di yàq. Yàlla ne ko yàqoo di maa qata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi isnillahi, ci ndigalal Yàlla nga ko def, waaye nga def ko tamit wali yuxsiyal fasiqina. Seeda ko suratu Hasr aaya 5. Yonentu bi gaw leen di lakk seen tool yi tàndarma ya diiram 26 guddeeg 6. Yahuud yi xajatuñ fa, xam nañ ne munaafiquuna yi lañ leen doon dëxal dara xamu ca. Ñi mujj ñaan yonentu bi ne ko d'accord nañ, dañoo bëgg génn dëkk bi, bul tuurati suñ deret, nañ fegu ray gi ñuy ray ci ñun. Dañu laxas comme ni Banu Qaynuqaa laxasee woon génnee ko dëkk bi, waaye ñu ngi lay ñaan waay waay kenn ku ci nekk lu mu xattan na ko yóbbu. Mu ne may leen kenn ku ne loo xattan yóbbul. Xanaa xam nga ne xattanuñ tàndarma ya nag. Waaye li lay xamal bon ak yow, da nga fekk koo xam ne sax buntu néegam ba lay ñëw dajji ko, jéem a yóbbuwaale kaadar ya di ko sëf ca gëléem nga ndaw sëf buy ñaaw. Ñenn ngeen jël seen miir ya màbb ko ne comme duñ fi dëkk tamit kenn du fi dëkk. Lépp luñ mën a yàq dañ koo yàq, luñ mën a yóbbu daal yóbbu nañ ko, luñ mënta yóbbu ñu yàq ko. Noonu lañ def seen génn googu ak histoire ba lay alquran di wax ne huwa alladi axraja alladina kafaru, huwa alladi axraja alladina kafaru min ahli alkitaabi min diyaarihim li awalil xasri maa zanantum an yaxruju wa zannu annahum maani'atuhum xusunahum min Allahi, annahum maani'atuhum xusunahum min Allahi fa ataahum allahu min haysu lam yaxtasibu. Fa waaye nag wa qasafa fi qulubihim ru'ba yuxribuuna jooja buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina. Ñi yàq seen néeg ya di yàqaale néegi jullit ña ne comme nekkatuñ fi lépp la ñuy yàq. Yàlla ne fa'tabiru yaa ulil absaari. Waaye walaw la an kataba allahu alayhim aljalaa la azabahum fi dunya wa lahum fi l axirati azabu nnaar. Dalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu wa man yushaaqi llaha fa inna allaha shadidul iqaab. Xasri aaya 4 aaya 2 jëm ba 4 ngay fekk aayaat yooya. Kon lii mooy sababu nusoolu aaya yi. Yonent bi ne leen takk leen seen bagage yi génn penc mi, xajatuma fekk yéen. Damaa bëgg penc mi jag te fekk yéen nga fi dara du baax. Lu ma xëy defar bu goonee ngeen yàq ko, lu ma fas ak yéen nañ ko bokk def. Te penc kenn mënu koo defar, ab dëkk kenn mënu koo defar, benn famille mënu koo defar, benn kër mënu koo defar, ñëpp cay bokk defar mu mën a baax. Su boobaa nag waa dëkk ba buñ protéger dëkk ba ba benn xeer wala benn missile bu mën a bàyyeekoo ci biti di dugg ci biir dëkk bi mënta xamati, waaye missile yaa ngay bàyyeekoo ci biir dëkk bi yàq dëkk ba loo ca man, muy mboq muy yàq gu bàyyeekoo ci mboq loo ca man. Ñaan Yàlla mu toxalu rek kese. Ñii nag yonent bi ne du ma fi nekk sax di ñaan, dama leen di toxal rek, génn leen dëkk bi mu jeex. Génn googu yonent bi génnee woon leen moo jàpp xoli yahuud yépp muy siifi ci àdduna bi, moo tàng seen xol yi. La ñuy def Palestine yépp ay lancement la, waaye li ñu visé dëgg-dëgg mooy Madinatul Munawwara. Waaye billaahi buñ ko defee dañ xam ne Madina am na borom. Ca lañ laxas nag, ñenn ña daw dem Xaybar, ñenn ña dem Saam. Ña demoon Xaybar tabaarakallaahu mooy Salaam ibnu Abi Haqiq, Xaybar la demoon, ak Kinaanatu ibnu Rabia ibnu Abi Haqiq moom tamit moom moomu Xaybar la demoon. Xuyay ibnu Axtab Xaybar la demoon. Su ko defee tamit nag ñenn ña nag tabaarakallaahu dem fële Saam. Looloo waraloon nag mooy lii mooy jur nag xaswatul Laxsaab. Ñoom tamit naafiq yooyu dem nañ, sori nañ waaye soriwuñ, seen xol yépp a ngi fii.
Ñi dem nag allié ak musrikuuna ya nekk Makka, Abu Sufyaan jiite leen, ñu def benn coalition bu mag. Yahuud ya nekk, maanaam yahuud ya nekk Banu Nadir toxalu woon, ak waa ak maanaam Banu Qaynuqaa, ak ña nekk Xaybar, ak mbooleem fu yahuud nekk ci àdduna bi ànd ak musrikuuna ya. Su ko defee nag ñu signé benn pacte ne ñun ñëpp nañ dem dal ci kaw yonantu bi, fekk ko Madinatu Munawwara rek dal ci kawam ak saxaaba yi mu dee, ndax suñ doole ji mënu koo dékku. Foofa nag Banu Qurayza te ñoo ci génnoon ñoom tamit, ndeke ñi faw ne yonantu bi du génn ci la tamit, kóllëre gañ façon ak yonantu bi, ñu demaat ñoom tax firi ko nag dem ànd ak Abu Sufyaan. Su ko defee tamit bokk ca coalition ba. Léegi nag ñoom ñëpp ñu départ ne dañuy dem dal ci kaw yonantu bi. Yonantu bi ne ko saxaaba yi ne waaw waaw, mbooloo mi ñu xam mënuñ koo dékku de, léegi lu cee xalaat. Ci la ko Salmaanul Farisi yu ne ko arab yi ak yahuud yi fas la ñuy xeexee, li ma ci xam nañ gas dëkk bi ay kàmb mu wër, ñun ñu nekk ci biir dëkk bi, fas kat mënta tëb kàmb. Su boobaa lu mbir mi métti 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 daal, bu ñëwee rek duñ mën a dugg, duñ mën a xegg ci ñun. Ñu fexe ba gas lu yaatu wërale ko. Booba yonent bi day boole ñaari nit ñu ne mu booleen 10 meetar. Ñu départ nag commencé di gas ba wër dëkk bi, xóotaay ba dana xóot boole koog yaatu. Ca lañ nekk, ca lañ nekk, ca lañ nekk, ca lañ nekk ba dëkk ba wër. Gaa ya daw dawal seen fas ya, ga yonentu ba ak saxaaba ya ñu ngi ci biir, mënuñoo xegg ci ñoom, seen fettee buñ sànnee du xegg si. Fa lañ nekk, fa lañ nekk di lekk lañ xam, ba mujj gi Yàlla xebal ngelaw mu ñëw dàqe leen, affaire ba tas, nit ñi yàqoo ñoom ñëpp, amuñu ndam. Benn waay moo ci mos a moo ci génn ak fasam traversé, mooy Omar ibn Abdul Wuddi, ci la ko Ali ibn Abi Talib ray. Keneen ki moom fasam wi dafa surax ci biir, muy Nawfal moomu ci biir pax mi, mu ne ku ma génnee fii ma jox la 100 gëlëm. Yàlla dogal ñu ne ko kenn du la génnee, mu mujj deexee foofa. Ñi xëccoo koor ba, yonent bi ne koor ab xéeféer lu ma koy doyee. Su ko defee nag kon ñooñu rek ñu ci nes nag kenn laalul leen. Ñaar ñii kii dafa bëtt pax ma, fas wa des ca biir pax ma, kii moom tabaarakallaahu traversé na ko, waaye ba mu demee yonent bi boole ko Aliyu, Aliyu ray ko. Ci xisa bu siiw boobu nga xam ne Baye Ibou Sakho bu koy nett la ngay fone tabaarakallaahu moo ñu demaloon ci xare Badar ngir xam-xamam bu yaatu bu rafet ba. Kon nag moo ngi demaloon ko ci xaswatul ahsaab ngir xam-xam bu rafet ba nam koy portalee tabaarakallaahu. Kon nag lii mooy sababu nusoole aayaat yooyu. Kon xoote baa ngoog jëm ci aayaat yooyu ma tuddal la, Yàlla digal ñu ci ragal Yàlla. Boo seetee nag nidaa aat yi ma la jàngalagum lu mat 10 nidaa aat ak benn yëpp Yàlla ragal Yàlla rek la cay digle. Bi jàng yaa ngi ci njëkk a jàng yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum, lu mu ca teg la'allakum tattaquuna. Gannaaw si gi mu waxaat yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya mina riba in kuntum mu'minina. Ñaar yëpp mi ngi suratul Baqara, bu njëkk ba ma ngi ca aaya 183, bu ñaareel bi mi ngi ci aaya 278. Bu ñetteel ba mu ne yaa ayyuhal lazina taqullaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimuna, yaa ngi koy fekk ci Aala Imran aaya 102. Bu ñeenteel ba mu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa taakulu riba adaafa mudaafatan wattaqullaha la'allakum tuflihuna, Ala Imran aaya 130. Ba tey ci taqwallaahi mu ne yaa ayyuhal lazina taqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabili la'allakum tuflihuna, Maida aaya 35. Ba tey ci taqwallaahi mu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxidu lazina ittaxadu diinakum huzuwan wa la'iban mina lazina utul kitaab min qablikum wal kuffaara awliyaa, lu ca tegu wattaqullaha in kuntum muminin, Maida aaya 57. Ba tey ci taqwallaahi mu ne yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum maanaam sayyi'aatikum wa yaxfir lakum wallahu zul fadlil azim. Anfaal nga koy fekk aaya 28 29. Ba tey ci ragal Yàlla mu ne yaa ayyuhal taqullaha wa qulu qawlan sadidan, Laxsaab nga koy fekk. Waaye ba tey tamit yaa ngi fekkaat ci taqwallahi mu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi wattaqullaha inna llaaha samiun alim, Xujuraat nga koy fekk. Ba tey ci ragal Yàlla ngay fekk mu ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamsuna bi wa yaxfir lakum wallahu ghafurur rahim. Hadiid ngay fekk loola aaya 28. Aayaat yi ci nidaatu Rahmaan 10 aaya la ak benn yoo xam ne benn bu ca nekk Yàlla dafa cay santaane ak ragal ko. Kon aayaat yooyu loolu la làmboo, moo tax gis nga ko kon ragal Yàlla gàngo. Waaye li la cay daane mën a li xaddin Wut leen yóbbal ngir ëllëg. Ndeke bis penc lu jege la. Wal tanzur nafsun maa qaddamat li gadin. Waxut li yawmil qiyaamati, waxut li yawmil xasri, waxut li yawmil xisaabi, mais li gadin. Jàpp ne daal àllaaxira lu jege la, ndax xukkamaa yi dañuy wax ne bis yëpp juróom rek la. Dafa am ci bis bu ñuy tuddee yawmul mafquud, am bis bu ñuy tuddee yawmul mashhuud, am bu ñuy tuddee yawmul mawluud, am bu ñuy tuddee yawmul mawruud, am bu ñuy tuddee yawmul mawuud. Juróomi bis yi rek mu nekk ci mooy bis yi àdduna bi yépp. Yawmul mafquud mooy bis bi paase, dootul ñëwati mukk ni démb, démb dootul ñëwati ba yawmal qiyaam. Loo ca defutoon ñàkk nga ko. Démb ku ko mën a ñëwati amut, ku ko mën a andeeti amut. Loo defut ci démb rek perte nga ko. Beneen bi mooy yawmu mashhuud. Yawmu mashhuud nag mooy bis bii ngay dund tey. Loo def ci bis bi, bis bi dafa koy seede. Yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam: laa tasulu qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an umrihi fi ma afnaahu wa an amalihi fi ma faala fi wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu wa an jismihi fi ma ablaahu. Tirmisi yu hadis bu wér a wér la. Yawmul mashhuud daal mooy sa bisab tay bii. Loo ca def ci lu baax bis bi seede ko, loo ca def ci lu bon bis bi dana ko seede ëllëg. Moo tax yonent bi ne ñaari ndëgguy jaam bi du traversé siraat yawmal qiyaam lu dul ñu laaj ko ñeenti yëf: sa dund bi ci loo ko jeexal, sa jëf ji loo ca jëf, sa xalal ji foo ko fàggoog ci loo ko dundale, sa jëmm ji ci loo ko ràppal. Kon bisu tey bi moo koy seede. Kooku mooy yawmul mashhuud. Ñetteelu bis ba mooy yawmu mawluud. Yawmu mawluud mooy fajar gi. Bis boo demee ba fajar di xar rek, bis ba ma ngay matu. Bis ba dafay ba maanaam fajar day xaru, day matu bis bi ni sa soxna si di matoo sa doom ji. Moo tax saa yoo demee ba bis di jeex, bis di war di dugg rek, foofu bis bi di duggee rek la ñuy tuddee yawmul mawluud. Su boobaa nag bis boobu nga xam ne dafa juddu, fexeel yow tamit ba juddule fa jëf yu baax. Beneen ba nag mooy yawmul mawruud, mooy bisam ñeenteel, mooy bis bi ngay dee. Mawruud moom mooy bis bi ñëppay roti, ñëppay teer yi. Booku mooy kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'una wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuuna. Baqara nga koy fekk aaya 281. Kooku mooy yawmul mawruud. Mu des nag juróomeelu bis ba mooy yawmul maw'uud. Yawmul maw'uud nag mooy bis bi ñu Yàlla dëxal, nga xam ne ci la ñuy fay suñ jëf yi, di bis bu bëri tur. Yawmul xisaab, yawmul xasri, yawmul qiyaama, yawma yooya kenn xamut ni ñu toll ci alquran. Yawma tarjufu raajifa tatba'uha raadifa qulubu yawma isin waajifa. Demeet bis bu bëri tur la. Maanaam yawma yafiru maru min axihi wa ummihi wa abihi. Demeet yawma tarjuful ardu wal jibaalu wa kaanatil jibaalu kasiban mahilan. Yëpp yawma yooyu am na téere bu ko def spécial, nga xam ne dañ ko mos a firi sax insha allahu rabbi. Nga xam ne kon moom menn mbir ne bu bëree ay tur rek lu màgg la koy arab di def, mbaa lum ragal mbaa lum fonk. Kon nag bis boobu jar naa bàyyi xel, nañ ko liggéeyal mu yowmal qiyaama, di yowmal xasrati, di yowmal nadaamati. Demeet bis la bu bëri ay tur, waaye yooyu yëpp ci yawma yooyu dañ ci mos a yegg ci karatanal Yàlla. Kon nag bis baa ngoog nañ ko bàyyi xel bala ñoo taxaw ci suñ kanam borom mu ñuy régler, na fekk ñu régler suñ bopp ba pare. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Kon nag yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci, su ko defee ñu bokk nga cay xam ndam da ca yëkkati ko te duñ ca gottee ko mukk. Yàlla nangu suñu njaam, Yàlla nangu suñu jaamu, def ñu dëgg-dëgg julit, may ñu mujj gu rafet ci barakati sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant mbokki julit yi topp waxtaan yëpp, di sant tamit suñu sponsor bi nga xam ne mi nga ànd ak ñun ci waxtaanu fajar, C3S ànd ak ñun. Yàlla na Yàlla boole dimbalee boole taxaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.